Musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés besooy bés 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 seetlu naa ko ah. Ma yokk di la dooleel disco waay set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom defal ko it Sénégal. Tey jii ñu ngi ci penco gi ci pàttaliku 23 juin 2011, 23 juin 2022, 11 ci at tey jii bi fi manifeste gi amoon ñeel wàllu démocratie ak xeexinu ci fànn woowee. Boobaak léegi nag seetlu gi mooy saa yu ne politique gi ki jafe-jafeem ci Sénégal, ku nekk na nga ko gisee, ñu gis ne jéego am na, am ñu ne déet, dañoo dellu ginnaaw kay. Loolee moo waral xayma geeg taxaw seetlu tey gi nga xamante daan ci ànd ak yenn ci kilifa, dina ci bokk ci ñoom honorable monsieur le ministre Cheikh Bamba Dièye, waaye tam président Alioune Tine. Président Alioune Tine, ñu ngi lay ziar bu baax.
Leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Ñu ngi fàttaliku manifester yu taroon ci réew mi 23 juin 2011. Fitnaaloon nañ sax su ma fàttalikoo.
Dëgg la kay.
Su ma ko sañoon ni Babacar Fall ni muy waxee, dama naan defoon nañ guutee mbaay nañ la fi sax daanaka. Loolu lépp ngir démocratie, renforcement bi ngeen dajoon ko, ñu mel ni yéen dajoon ko. Tey jii 11 at ginnaaw si, ban xayma ngay def?
Waaw, xam nga boo xoolee 11 at, nga xool taxawaayu Assemblée nationale, parce que c'est très important. Assemblée nationale, loo xam ne lii gouvernement bi wax na ko rek, da koy def. Assemblée nationale dafa censé représenter li nga xam ne mooy askan bi. Donc 23 juin boobu, taxawaayu peuple sénégalais aussi nga xoolaat ko. Assemblée nationale changé wul, ni mu daan doxalee la doon doxalee. Tey soo xoolee peuple sénégalais changé wul ak pas-pasam ak gëm-gëmam ak bëgg-bëggam ak sensu résistance bi nga xam ne moom la am. Donc li nga xam ne moom moo waroon a changé te changé wul mooy doxalinu nguur, doxalinu nguur ci mbiru démocratie, doxalinu nguur ci relation ak askan bi. Naka la leen di dégloo, naka lay defee bu fekkee ni jafe-jafe am na, naka lay koy defee. Loolu dafa mel ni démb la. Dafa mel ni démb la. Moo tax war nañu xoolaat suñu bopp bu baax, surtout politique yi. Politique yi, boo gisee 23 juin, initiative bi société civile la woon. C'est important. Boo jëlee initiative bu assise nationale yi tamit noonu, ñu liggéey liggéey bu metti, mais bu ñun ñi ñëwee ba ci nguur gi rek, lépp loo xamoon ni ay pas-pas la ak yoo xam ni lu ñu waroon a nar la, mu nekkoon ay yéene yoo xam ne dañ koy def mu baax ci réew mi, dañ koy jël teg ko fële, topp loo xam ne lii dafa mel ni seen nafsu wala seen intérêt. Su ko defee, réew mi day duggaat ci guuta. Guuta ga ñu ne woon 23 juin ak guuta gu ñu ne ci vingt ci tey ci nga xam ni ay élection législative, dépôt de candidature rek mu indi coow loo xam ne lii kenn mësu ko gis. Loolu moo lay won ne il faut que ñu toogaat, delloo si suñu xel yi, fexe ba nga xam ne dinañu mën a waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm ci élection, parce que changement wu nguur moo mel noonu. Ba nekk ci nguur doo ci bugg génn.
Mais avant d'en arriver au pouvoir la mbir yi nekk, c'est-à-dire que am réew, l'idéal serait que bu ñu bëggee tabax démocratie bu dëgër, benn dañ koy def ak xel, bañ ko defee xol bi ci topp, nit ñi boole ci élégance ak humilité, ku ne fàtte sa bopp ngir l'intérêt général. Mais Sénégal, ni ñuy politique ci jamono, dafa mel ni yëf yi xol la ñuy demee. Maanaam finalement sax tu te dis ñii, est-ce que réew mi moo leen ñor? Je veux parler des acteurs politiques.
Loolu nag mooy radicalisation bi nga xam mooy ak acteurs politiques yi, toute tendance.
Confondu, muy opposition muy pouvoir, logique yi nga xam ne moom la ñuy am bu ñu nekkee opposition, teg ci ngëm-ngëm, teg ci ay valeur, teg ci moralité, teg ci lépp, bu ñu ñëwee ci pouvoir bi rek dafay changer. Mën nañu koo comprendre sax, mais nag dafa am ay limites. Am na limite boo xam ne mooy nan la ñu war a def ba nga xam ne ni ñuy jëlee nguur gi mu démocratique, ñu ànd ci, ñëpp ànd ci ni nii lañ koy defee ba mu dem. Ñu bañ cee bundu xataal kenn, bañ ci indi ay coow yu bëri, bañ cee indi ay fitna yu bëri, parce que loolu rek moo fi am.
Institution yu dëgër moo ko mën a maye. Xam nga, nit moom day soppeeku rek, nit ku mën a doon, mais ay jën yi tee mbir mi mooy wax ja.
Waaw kay, li nga xam ne mooy suñu problème mooy depuis Senghor ba léegi, institution yi ni muy doxee ak président bi doole ji mu am. Depuis Senghor daaneel Mamadou Dia, daal di jël présidentialisme bu fort, te kooku mu ngi ko jëlee ci cinquième république ci De Gaulle. Maanaam dañu mel ne addina bi changé wul. Président africain francophone yi ci koy jëkk gën a gis de. Daañu jàpp nguur ba nga xam ne léeg-léeg, comme ni ñu koy gisee temps yi, coup d'état militaire yi ñooy am di leen daaneel pour régler problème bi, wala ñu dugg ci ay guerre civile yu metti. Loolu nag, pour ñu jóge ci, il faut que ñu am ay système ak ay institutions yoo xam
ne. Mais président Alioune Tine, autant on peut ñu tuumaal ab président ne dafa bëgg a ngoy ci pouvoir, ce qui n'est pas normal, mais autant ñi bëgg a jël pouvoir bi, ñu war leen a wax dans le blanc de l'œil que mënu leen fay jëlee nguur lu may ci ay anamu démocratie.
Kooku lu leer la, c'est-à-dire foog nga am li ñuy wax culture démocratique, foog nga nekk démocrate. Kooku ça c'est extrêmement important. Donc nguur gi ni nga koy jëlee, nga da nga koy jëlee ci ay anam yoo xam ni tamit day nekk anam yoo xam ne yu démocratique la. Doo ko jëlee ak doole, doo ko jëlee ak force, jële ko jëlee ak leneen. Loolu nag il faut nguur gi ak kujje gi ñu toog waxtaan ak société civile, parce que ñoom rek duñu Sénégal, ñoom rek moomuñu Sénégal. Ñuy mën a déglu tamit li nga xam ne moom la société civile bi di wax, moom la ñii nga xam ne mooy aussi sëriñ yi, sëriñ si li ñuy wax. Loolu yëpp dafa am importance. Journaliste yi ñuy wax. Bés bu nekk ma toog déglu presque journaliste yëpp, boo gisee édition yi, benn wax ji la: nañu waxtaan. Benn wax ji la: limitation de mandat dafa am, yaa ko waxoon, respecté ko. Benn wax ji la: il faut ñu am aussi ay institutions yoo xam ni day nekk ay institutions yu dëgër. Waxtaan woowu defoon nañ ko ci assise nationale. Da ngay yeewu suba nga ñëw rek, nga jékki-jékki rek bugg bugg sa bugg bugg ak nguur gi yóbbu la ba nga xam ne léeg-léeg dootoo dégloo ci sax ñi nga xam ne am nañu xam-xam wala am nañu gis-gis wala am nañu mandité. Ñooy déglu mooy ñu naan la rek wéyal. Waaw, jàppal bu dëgër, taxawal ci nga taxaw. Loolu nag mooy problème boo xam ne am nañ ko.
Léegi Sénégal, pour mu dem ci désescalade, maanaam ak dal dellu si, xam naa du doon lu yomb, parce que xam nga confiance moom fu mu toxoo rek, neen gu rëy fay des. Ku ne foog nga ni yaa gën sa morom, ku ne foog nga ni yaa gën a jub sa morom, alors que ni ñu koy waxee souvent, nul n'a le monopole de la vertu. Li nga mbub mi nga solal sa bopp yow, ah damaa gore, damaa nangam, damaa nangam, nangul ko sa morom ba keroog nga gis le contraire.
Dëgg la. Xam nga, il faut que ñu bañ a ñu sénégalais bi mu ne opposition, ki ne opposition ak ki ba ne pouvoir, du ñu ay noon. Ay nawle lañ. Ñuy doxale comme nawle, amante respect ci ñoom. Loolu lu am solo la. Su fekkee ni tamit bugg nañu avancer, suñu démocratie bi avancer, ñu décrisper situation bi.
Dëgg la.
Ba pare aussi ñu am ay institutions yu dëgër. Kii di assemblée nationale di def liggéeyam, kii di justice di def liggéeyam, lu am solo la. Parce que doo xoolee justice su Amérique bi Trump, bi ñu defee élection yi, Trump ni dañ sàcc élection yi, ay juge républicain ñoo ni Trump da nga juum, waxoo dëgg. Élection yi aw na yoon. Xam nga kooku dafa bàyyi parce que partem, jël dëgg, jël yoon teg ko. Mais fii yow da nga naan man bokkuma benn parti, mais doo jël dëgg, doo jël yoon nga teg ko, surtout ci problème politique. Loolu mooy indi problème yi nga xam ne moom la ñu am. Yooyu yëpp nag war nañ ko xoolaat, seet nan la.
Liggéey bu xóot lay doon de, parce que xam nga yëf yi dafa lëj, li ko wolof waxee, dafa am benn puzzle boo xam ni ak avantage yeeg yi jaxasoog intérêt yi, xam nga.
Voilà, bu ñu demee ba politique bi, voilà, doon métier politique bi, avantage yi, ah, dandalal kii, joxal kii, nekki ni, et cetera. Loolu aussi bokk na ci li ñu sonal Sénégal. Bu ñu demoon ba nit ñi wuti métier d'abord, xëy na duñu egg fii.
Waaw kay, c'est-à-dire que léegi politique, bu fekkee ni profession la, da nga ci def carrière. Moom rek ngay dundee. Loolu moo tax parti politique yi bari. Léegi gis nga parti politique yi ni ñu baree, parti politique sax amatul solo, coalition la ñuy wax de parti. Parce que yow boo demee ci coalition ci nguur gi, yow di nga am dara. Waaw, loolu nag il faut que ñu xoolaat ko. Parce que li ñu daan def mooy bu fekkee ne yow da nga bëgg liggéey ci nguur gi, da ngay def concours nga dem. Léegi soxlaatul concours. Yow tàccul rek. Wala nga am foo ànd.
Na nga am xamee rek.
Yooyu yëpp, il faut ñu dellu siwaat ci ginnaaw.
Le mérite ne paye plus. Très bien.
Noonu la Senghor daan tabaxe état bi. Ñu dellu siwaat ci, parce que dellu siwaat ci quand même ay valeurs, dellu siwaat ci ay mérite, dellu siwaat ci xam-xam, pas-pas, mën-mën, ngor. Yooyu yëpp dafa am solo.
Très bien. Alioune Tine, laata may jël Cheikh Bamba Dièye, nga baal ma en quelques secondes ci gàttal kon, boo doon def xayma, da nga naan démocratie bi demul kanam.
Démocratie bi gaa moom demul kanam sax, dafay bu ñu deful attention sax dafay dee. Parce que démocratie buy dee mooy indi lu mel nii ñu dem buy sukuraat. Voilà. Loolu nag il faut que tamit ñun ñëpp suñu mbir la. Muy mbiru président, muy mbiru ñeneen ak ñeneen.
Oui.
Ni nga xam ni yaa ngi ko def ba am terre, mooy maanaam sur le plan de la modernité des transports. Terre ca kaw la ne. Mais loolu nga war a def pour nga am démocratie boo xam ne day mel ni sur le plan de la modernité indo ay yem ak terre. Su ko defee infrastructure yi ak superstructure yi méngoo. Ñu am pays bu équilibré ak pays buy dox.
Très bien. Merci ci appel bi. Naam nag ab président da caa ëppale rek, parce que mooy le numéro un des Sénégalais, waaye nag ak defandoo la, acteurs yëpp ku ci ne am nga ci, ku ne am nga ci wàll. Très bien, jërëjëf Alioune Tine, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci taxawaay gi boobaak léegi. Loolu moo am solo. Réew moom boo ca nekkee, nekkal ca la nga ne rek ngir jàmm, parce que démocratie bi li tax ñëpp di ci wax ak tiit mooy bu nu ko ñàkkee du arranger kenn ci ay du yem ci bopp borom. Waaw, monsieur le ministre Cheikh Bamba Dièye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf Dièye ci tontu bi ci émission bi. Ni ñu koy waxee, dañuy xayma 23 juin. Yow it amoon nga ci taxawaay boo xam ni kenn du ko fàtte. Tey jii ñu toll ci xayma gi d'abord, fu ñu ci toll ci démocratie ak it nees mën a def ba ay jubbanti am. Ni ma ko waxee Alioune Tine nag, bu ma nee ay jubbanti, ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, les leaders politiques, économiques, religieux, ils sont censés gën a kawe ñëpp. Xam nga réew bu ñu demee ba njiit ya tolloog ña ne ca ginnaaw, problème dafay am. Nan la ñuy def ba ak yëkkati ko am, dépassement am de part et d'autre, ngeen daal di ñu sauver suñu Sénégal?
Waaw El Hadj Assane, da nga tudd lu am solo, parce que problème mu réew yëpp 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 yëpp, saa yu ñu demee ba toll ci situation yi jafe nii, li leen ci mën a génne mooy ay njiit, maanaam global. Sëriñ bi, acteur politique bi, jàmbur yi nekk ci réew mi, ñi nga xamee ni am nañu dayoo goo xamee ni bu ñu waxee nit ñi déglu leen. Ñu feeñal xar baax. Maanaam wax lu war a tax nit ñi delloo ci seen xel. Te njiit dafa am solo bu baax a baax a baax. Te Sénégal tey jii jafe-jafe gi bi ñu gën a am mooy xel, jikko, pas-pas ak ngëm-ngëm dafa amatul ci lenn lu ñuy jëf. Benn stratégie rek la ñu amal. Nit ñi dañoo yaakaar ni foog kàddu gi ñaaw, rëy, bare coow, ba pare tamit bañ a tegu ci yoon pour nga am li nga bëgg. Te dëgg-dëgg loolu téyewul réew. Téyewul réew ci nii, téyewul réew ci nele. Cheikh Ablaye daf daan wax ni li yàq Sénégal mooy da ngay dof doflu maa la gën a dof. Te ay nit fu ñu nekk dañoo war a dawal xel, dawal jikko.
Dëgg la.
Te bu ñuy wut njiit dëgg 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 dëgg, ça veut dire que ni bu waxee jàmm la war a doon. Bu jëfee jàmm la war a doon. Warul këf, te lu nit ñi am daf ci war a góorgóorlu ba loolay sax yaatu. Bu réew mi amee jàmm, dafa war a yokk jàmm ji. Bu amee démocratie, dafa war a yokk démocratie bi. Bu nit ñi dee nawla woo, daf ko war a yokk, suuxat ko, dëgëral ko. Waaye bu fekkente ni balaa ngaa jéppi sa bopp, am njàqare ci sa réew, am jaxasoo ci sa biir xel, nga gis njiit gi di doxee doo xamee ne xale bu tuuti sax du ko defee. Et ça, c'est un vrai vrai problème que nous avons au Sénégal.
Dëgg la. Maintenant démocratie dafa laaj ak xajuwante, mais problème principal bi ma seetlu man Sénégal, ñu baal ma ñi ma ko sañ a wax, mooy xat xol yi ñoo xat. Dañu intolérance bi dafa toll foo xam ni autant le pouvoir Ñoom par exemple seen biir, bërki démb Mankeur Ndiaye dafa wax, soxna Aminata Tall wax, mais ñuy say, alors que nit da ngay xajoo ay critiques. Opposition bi Aar Sénégal bu ñu waxee, nga gis waa Pastef ak Yewwi Askan Wi teg ci seen der loo xam ni ñoom ñooy ñan, ñoom waa Yewwi Askan Wi, ba keneen warta mun a am un son de cloche contraire ak seen bos ñoom, et cetera. Pape Djibril Fall bërki démb wax li mu xalaat ci opposition bi, nga dégg ñu koy yàkkaloon di ko saaga. Fu nu ko teg ak ñoom ñooy ñan? Naka la ñuy def ba ku ne toléré sa morom? Lu ko mooy mais saagante kenn dàq ko, kenn yàq gën a gaaw defar.
Mais xam nga loolu aussi mooy rek recul bi ñu am si suñu réew mi. Ça veut dire que ni jukko yi, parti yi ngay wax tey jii, idéologie amatu fa. Gis nga tey jii nit ñi fokk ñu nangu ni boo demoon di xayma opposition bi, di nga si gis ñoo xamee ni dañoo dund ci Parti socialiste, ci yàq gi nga xamee ni ñoo yàq réew mi ba ñu daane leen en 2000. Nga doxaat ci biir opposition bi, di nga gis ñoo xamee ni dañoo dund ak Maître Abdoulaye Wade ba ñu daaneel ko. Boo demee ci biir pouvoir bi tamit, même nit ñooñu ngay gis. Nit ñi wax tey jii nekk ci opposition bi wala ki nekk ci pouvoir bi di wax, buy wax doo mën a xam ban personnalité mooy wax. Est-ce que waa ji nga xamee ni dafa toll ci pouvoir di wut lu mu am, wala nit ki nga xamee ni dafa toll ci opposition di gëstu, di yëngatu pour am pouvoir bi, te ku ko ci jot ci ban condition ak ban anam la koy jotee? Loolu aussi problème la ci réew mi. Et tey jii gis nga, El Hadj Assane, dama bind sama livre wax ci ni Sénégal ñeenti jukko yi musiba la ci réew mi: bëgg lu yomb, daw res, fan sàcc, faral tooñkat. Nit ñi gëmatuñu ni ab état lañu yor, ab république lañu yor, yoo xam ne daf am ay charte, am ay tëralin, am ay règle. Te charte yeeg tëralin yeeg règle yooyu mooy moyens yi gën a wér pour que ñëpp gis ci seen bopp.
Lan moo ñu yóbbu ci situation boobu? Bu ñu doon def diagnostic par exemple, commencé paj mi, fan lañ ko war a njëkkee? Lan moo tax ñu egg ci état boobu, alors que ni ñu koy waxee ci réew mi ak Afrique ki jamonoog vitrine démocratie, ndekete ñun ak malgré les deux alternances politiques?
Mais échec gu acteur politique yi la rek, ak jéem a téye réew mi ak idée yoo xamee ne bokkul ak mbaaxu réew mi. Xam nga yow kilifa nga, xam nga Sénégal li fi daw. Boo demee Tiwaawan, xam nga lan fay jàngale. Bu ko sañ yow kot, bul ko man yow kot, bul ko wax yow kot. Boo demee Touba, dañ naan la nit ki li nga bokk da nga ko war a xam. Li nga bokk ak say nawle, bul ci jëf dara te boo bokk ak te waxtaan ak ña nga ko bokkal. La sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci. Enseignement yi nga xamee ni moo méngoog réew mi ak pas-pas yi nga xamee ni moo yeew réew mi ci politique bi, nit ñi nangootuñu ko jëfee, leneen la ñuy taxawee, te loolu njiit lu mata bi rek moo ñu ko yóbbee. Et ensuite boo ko seetee ba si biir, njiit bu matulee musiba naaru laay la ci réew. Li nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ni njiit lu bon day yàq nit, day yàq réew. Ndax dafa wax ni wa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksin fasal. Nee na ku aju si ku mat daal di mat, boo ajee si ku des daal di des. Bu fekkente ni ci biir pouvoir bi njiit yi dañoo matadi, nga dem sa biir opposition ba njiit yi matadi, li nga xamee ne moo leen intéressé li ëpp mooy pouvoir par tous les moyens et à tous les coups, maintenir ci pouvoir bi par tous les moyens et à tous les coups. À quel moment la ñu mën a xalaat sécurité doomu aadama yi? À quel moment la ñuy xalaat développement réew mi? À quel moment la ñuy xalaat vrai principe yi nga xam ne mooy doxal réew mi? Te mu indi bee ko suus, même dans la presse parfois di nga gis ñenn ñoo xamee ni du ñu indil politiciens yi exigence su laaj leen liñ leen war a laaj. Balaa ñu leen di laaj, dinaan la waa wax ju rëy ji nga wax diw, nan nga ko war a waxee, nan nga waxee nangam, nan nga waxee nangam.
Malheureusement.
C'est un problème.
Problème mu buzz aérien fi réew mi toll, ñu bëgg a dem vers l'émergence au lieu que ñuy gën a xóotal mbir yi. Foofu laa moo tax sànq ma ni bu ñu sañoon daal, Yàlla daal ñu baaxee ay njiit ci bépp fànn, diine jéeg lu mu mën a doon nag, parce que gis nga njiit dafa laaj sacrifice, dafa laaj yow li nit ki di xat-xat yi di ko wuti, yow nga mën koo muñ yow, sinon da nga yem ak ñëpp.
Mais njiit bu melulee noonu amul njëriñ. Alaaji Assane, boo jiitee ay doomu aadama, imaginer ñu dénk la charge président de la République. Mais ça veut dire que ni yow waratoo nelaw pour Sénégalais yi nelaw. Buñ la dénkee nga ni wala boog yow ci sa sañ-sañu bopp nga mel ne Cheikh Bamba Dièye dëgër fit ba ni dama bëgg a nekk président de la République. Mais li ngay def, waruloo taxaw xaar ni damay xaar ba nekk président pour liggéey réew mi. Ci ni nga koy wute, ci ngay wan Sénégalais yi nan la ñu war a téye. Xam nga, gis nga benn affaire, gis nga boo seetee ba si biir, boo gisee réew mi jafe-jafe yépp, parfois ci exercice su pouvoir bi si la ñuy sécréter opposition bu méngoog ñoom.
Bu fekkee pouvoir dafa sàggan a sàggan ba bu opposition taxawee mu sos ci kawam, wala mu wutal ko dugal ko fu mu duggul, fu yoonam nekkul, wala boog mu indi loo xamee ne bokkul ak lu tekk ci, dina dem a dem ba si yàgg saa nit ñi dañuy miis loolu def ko stratégie. Ndax Sénégal gi booy seet histoire réew mi, bu ñuy waxante dëgg, gis nañ fi ay journal yoo xam ne Il est midi la tudd, di tudd Messager, di tudd yeneen yoo xamee ne suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am na yeneen yu bees yu fi nekk yoo xam ne seen stratégie suba ngoon yëpp moo di wax ju bon ak ay sos ak ay teguwul fenn jëm ci ay nit yoo xamee ni àndu ñoo nguur gi. Et de l'autre côté nga gis ñeneen ñoo xamee ni en réponse ak loolu dañuy taxawal même stratégie bi. Da ngay dof doflu, maa la gën a dof. Gis nga sëñ bi, ñun manqué wuñu njiit.
Bu ñu moytuwul kon c'est pas demain la veille changement, c'est-à-dire dañoo nar a bërëngu rek wutali keroog alaxira.
Mais en fait suñu réew mi ñàkkuñu njiit de, ndax ñun ñii ñëpp wér nañu suñu biir kër, suñuy baay yi fi des ak suñuy ndey yi fi des, ñooñu gën a jub. Sénégal manqué wul njiit. Gis nga fii ñu toll nii.
Mais s'il ne s'engage pas, njiit yooyu des ci bépp nag secteur, parce que souvent bu ñu nee njiit dañu foog ni politiciens yi dañoo jël réew mi ba ñu foog ne, mais c'est dans tous les domaines. Njiit yooyu ba ci université, keroog maa ngi koy wax ak ñenn professeurs yi, samay xarit leen ci tooñ, universitaires yi, bu ñëpp dandoo, bu ñëpp dawee seen responsabilité, bu désengagement amee, mais la médiocrité va prendre le pouvoir.
Mais absolument. Xam nga El Hadj Assane, xam nga professeurs yi ak boroom xam-xam yooyu ngay tudd, dañ daa woon di am yéene bugg dugg si, mais bu fekkente ni bu waxee ñu dagg fa mu gën a bon teg ci kawam, bu amulee pas-pasu rek xam responsabilité maintenir, bu yàggee, comme ni ngay wax, kenn dootu fi nekkati.
Li
Si on les laisse faire, débat bi day dem ba yegg ci saagante kese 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 kese.
On parle de conviction. Li indi ay milliards yi milliards yi jullit ci àddina, suñu sang bu tedd bi bu ne woon tëll ñu sànni ko xeer mu wàññi ko wala saaga, kon du yegg si fii tey. Dama ne ku engagé wu am conviction ci sa réew, sëriñ ak politicien ak chef coutumier ko mën a doon ak universitaire, bu ay saaga taxee nga dellu ginnaaw, gëmoo la nga soowu.
Tax li ci gën a doy waar sax mooy ñoom dañoo war a gëm ni naka ñu gën a bare ci espace public bi ak espace politique bi, seen taxawaay dina dàq ñeneen ñi. Parce que ku ñam benn yoon débat, wolof daf ne ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Ku ñam débat wala wax wala jëf joo xamee ni ci xam-xam rek la koy teg, bu fekkee yoroo ko, boo ñëwee tey ji bu subaa dootoo dellu si waat.
Dëgg la, da ngay di nga rus say nawle la déglu, nga ñëw ak sa ñàkk xam-xam di saagaate.
Waaw kañ, te loolu nag acteurs yi nekk ci journal yi ak presse bi dañ ci war a jàppale réew mi.
Très bien.
Et beneen bi nga xamee ne moo ëpp solo si sama xalaat man, tey jii fii ñu toll nii, xam nga ni moos ñu ngi dugg ci guta, impasse bu kenn xamul fan lañu jëm ci la ñu nekk. Alors tey jii njiit yëpp, que ce soit de l'opposition wala ci pouvoir bi, ku nekk dañoo war a dem ci li tubaab naan désescalade. Na ku nekk séqi benn tànk dellu gannaaw.
Wàcce tension yi.
Waaw, séqi benn tànk dellu gannaaw. Ndax yanuwul maanaa.
Dëgg la.
Ci dëgg-dëgg, ñu mën a dem ci ay élections yoo xamee ne ay kàngam yu bare yu ñu ràññee ci opposition bi wala ci biir acteur politique yi duñu bokk ci élection yi. Yanuwul maanaa ñuy dem élection, parti au pouvoir ak Yewwi Askan Wi indi ay génn wàllu liste. Yanuwul maanaa ñuy dem ay élection, ay candidats yoo xam ne dañu indi seen caution, indi seen parrainage ba mu mat, ñu lijjanti ba génne leen. Yooyu il faut que ñu taxaw, te loolu kilifa yi nekk ci biir réew mi, ci biir politique bi, ci diine ji, presse bi, borom journal yi, ñëpp ñoo war a tàppendoo, ndax tey jii lu fi yàqu, ñun ñëpp la yàqule.
Kenn du ci gañe.
Ndax tey jii boo gisee ñaari benn fanu manifestation, c'est à peine su fekkente ni journal yi dinañu mën a dox. C'est à peine benn bërëb, benn boutique du ubbi, kenn du xëy liggéey, wala ku nekk demi journée ngay doxal.
Dëgg la.
Te loolu fii ñu nekk nii ci environnement bi ak crise économique bi fi nekk, ak baril bi tey jii nga xamee ne mi ngi $125 ak lu teg.
Vraiment.
Nga xamee ne am na gabu $50 boo xam ne dañ ko war a équilibrer suñu budget. Boo ko booleeg jafe-jafe yi ñu am ci sécurité, am ko ci jàmm yi am ko ci meurtre yi ak violence yi am ci réew mi, am ko ci insécurité bi nga xam ne dafa jël ci wàllu terrorisme, am ko ci yeneen yu bare bare bare. Waaye gumba war na tal leneen lu dul tëbi teen.
Dëgg la, muy lu wér. Jërëjëf monsieur le ministre Cheikh Bamba Dièye, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, di gërëm président Alioune Tine ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi. Ni nga ko waxee ci gàttal, monsieur le ministre Cheikh Bamba Dièye, Sénégal war nañ tal leneen lu may ay fitna, ndax xat-xatu jamono ak it li nga xamante ni mooy ayo ak musibaam. Waaw, booy wax jàmm nag, nit ñi foog ne xëy na da nga caa nar a ëppale. Déedéet, daa fekk ne ay du yem ci bopp borom ca mar day im su ko rey mbokkam mu rey say mbokk. Ci gàttal, nit ku ne wax ju ñaaw ak lépp ku ne mën nga ko, waaye dafa am ñu taamu jàmm ak jàmmoo. Waaw, yàlla na ko Yàlla Def ci réew mi gën a dëgëral ñooñee di niti jàmm yi, ñoom it ñuy gën a wax, parce que la nature a horreur du vide. Réew mi internet gi rek boo ko toppee da ngay foog ni Sénégal yàqu na, fekk benn dank ñu bon a fi ne di wax lu bon, di ko di ca xëy di ca gont, waaye ñu baax ñaa ngi fi ca ñoo ëpp fuuf. 9h10 sur la RFM. Jërëjëf Ablaye Diop ci technique bi, réalisation Barthélémy Ngom, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, gërëm Yacine Pouye ci digital gi muy internet gi wane rajo bi ci liggéey bi ci bépp fànn ak mboolem programme bu RFM. Joyeux anniversaire yaay kan Diallo, dundal lu bari sunu bàjjen boobu ca Thiès, ñu koy ziar bu baax yaay kan borom Foyre. Waxtaanee réew mi 88 628 14 14 ak fàttaliku 23 juin 2011 bis na tey 11 ans nees maay def ba yokk démocratie bi, waxtaanee jàmm, loolu mooy sama sujet waxtaan. Su ma sañoon ci loolu la ñu yem, liy defar ay idées constructives ak lan moo ñu jëmee kanam. Waaw, nett li xuloo xuloo la ca dun talundu xuloo. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ay sën, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, namoon nañ la lool.
Sëñ Moustapha, maa la raw fuuf Mbaye.
Ñu ngi lay siyaare sa xol bu rafet ak sa bëgg réew mi.
Alhamdulilah, Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Yal na la Yàlla fay li nga bëggee réew mi ak sa taxawaay rafet na lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ñu bokk lépp.
Su ma lay déglu sama xol day bëgg lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf.
Ndax sag wax yëpp ci jubu réew mi baax la ak réew mi tege ci yoon.
Dëgg la, jërëjëf.
Ak jikko yi changé. Xam nga wax ngeen ko léegi, émergence li koy doxal bokk na ci ñu defar xol yi. Bu xol yi defarul, émergence du am.
Dëgg la.
Alaaji Asan, gis nga li nga wax ni te bis bii ñuy feet tey ji, bis bii nga tax ñuy wax tey ji, xoolal bañ dalee wax ba léegi, Alaaji Asan, ku ci nekk yaa ngi wax ak sa xol.
Aha.
Te kiy wax daa bëgg toog, ki muy waxal daa bëgg mu jug moom mu toog. Kon kañ mooy defar ak kan lañ ci war a déglu? Kon faw ñu seddaat xol yi, parce que ndaw ñi ñuy waxal tamit ñu am yeewute ne kiy wax ak yow ëllëg dafa ne moom daa bëgg réew, daa bëgg am lu mu yor, mais déglul la muy wax, xoolal kàddoom ndax moom yelloo na bu ëllëgee nga jox ko sa kàddu.
Dëgg.
Est-ce que boo ko joxee bu ëllëgee la nga bëgg ëllëg dina ko def? Moom may toog tamit di laaj, na bàyyi xel ne bu toogee ëllëg la mu xeex fii ba doon ko wax fii, ëllëgee buñ ko ko waxee ndax dina ko nangu. Dafa am ko posé sànq benn question, mu ne moom mi nga xamante ne tey ah kii moo ko booba Babacar Fall moo ko posé tey ji. Mu ne ko est-ce que moom bu fekkente ne yaa ngi saaga nit ki wala ngay wax nit ki wala ngay def ay casserole tey ji, bu subaa boo toogee foofu, est-ce que yow buñ la joxee loolu di nga ko nangu?
Di nga nangul nit ñi loolu.
Voilà, kon nag faw ñu seggaat jikko yi, xoolaat doxalin yi.
Waay waay.
Bis bu mel nii ñu koy feete tey jii, ndaw ñi war cee jànge àdduna ñun réew buñ ko bëggee yore, nañ ko yor ci dignité ak ngor ak yaru.
Waay waay. Ak yar bi surtout. Yar mooy fondement lépp.
Alaaji Asan, lu mooy fondement lépp. Alaaji Asan, suñu mag ñi soo gisee tey ñu fonk leen ba tey ji lu ñu wax nga ko léegi ne ci kilifa diine.
Mooy fondement lépp. Dëgg la.
Kilifa diine sax dafa war a am éducation, am yar, am waxin, ba ndaw ma muy waxal ëllëg bu ëllëgee mu dégg ne kilifa bay wax.
Dëgg la. Dëgg la. Maa la ko wax, maa la ko wax. Jërëjëf Moustapha. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu koy gërëm bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji.
Waaw.
Ndongo laa lay siyaare de.
Kooku sëñ Xaas.
Waaw, sëñ Xaasa ngi nii de.
Maa ngi lay ziar Mbaye.
Moon nga maa yóbbaale Bercy ah.
Non, déw moon Bercy.
Ah, dama woon kon naa muñ ko.
Man maa doon man kay Mara Dieng li ma wax mooy toogal garde kër gi.
Ah waaw, noonu baax na kër gi moom mag baax na.
Toogal garde kër gi. Wax jooju moom bu ñëwee dina ma wax fu mu ko teg bu ñëwee.
Mag mu garde kër daal baax na moom.
Ah, dem repos nekk sa hôtel yu baax noppalu ab diir naa ma toogal garde kër gi.
Waaw, ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel.
Jërëjëf.
Di nuyu sama doom baay boobu génn léegi, sëñ Moustapha Faye.
Merci Mbaye.
Ah Alaaji, xam nga moom yow del wax ami rek parce que ñëpp la ëmbulu yiw di lay ñaan ci réew mi.
Jërëjëf.
Parce que vraiment wax ji dafa am solo. Tey ku ne xam ne réew mi boo waxee tey mun defee jàngat bi ñu def 2011 ak léegi lañ fa defoon ak tey lañ la ñuy jural ak fan la ñuy indiwaat.
Ah.
Mais dama ne li tax li nga wax nettali xuloo day indi xuloo. Xeeru Moustapha Niasse ba tey ji ñu ngi koy nettali. Maanaam ña doon saaga ba tey ñu ngi koy saaga comme li nga wax ni Ngën gi mbindeef ak sam baax yi bu doon déglu ay saaga ba tax doon kii, kon seen mission du egg. Ku jiitu nag faaw ñeela sa tànk yu
Loolu moom bis bu ñu baax noppee ndax yi saaga, réew mi ci tasaaraw la jëm.
Te Léegi ñi nga xam ne ay borom kër yu ndaw lan, ku ñuy dimbale nag ñuy dimbale ci ngir li waay war a suuli.
Waaw.
Dund gi ñu wàññi ko ak location bi. Xam nga Mbàkke ak Touba amuñuy problème location.
Dëgg la.
Parce que Touba da nga ñëw léegi ñu abal la kër goo xam ne lépp nga fa, ne la dimbale ma, kaay ma dimbale ma, abal la sama kër. Xam amul Ndakaaru. Kon ñun am nañ loolu, sant nañ Yàlla ci côté boobu. Waaye dund gi ay borom kër yu ndaw lan mu cher.
Dund gi metti Dëgg la.
Ku ñuy woo nga bëgg a jël bët bu set, nga bëgg a jël 2000 wala 1000 jënde ko crédit, bu ñu waxee nga ne réew mi dafa metti. Man mënuma comprendre, man ñuy woote wax sa xalaat moom d'accord naa, ku ne wax réew mi metti na ba mu des ñun. Parce que léeg-léeg nga ñàkk 7000 francs doo wax. Kon boo nee réew mi metti na, li ngay jël li ngay tey ab chauffeur ngay doon wala nga doon emprunté, foo jël xaalis kon.
Dena jërëjëf.
Wax ñu dëgg, jërëjëf.
Jërëjëf xaas, jërëjëf. Yàlla yàlla jàppale borom kër yëpp. Asalaamaaleykum. Ablaye, wàcceel wàcceel. Kooku xam naa am Pape Jëmm ne ci daral yi waxaale xar la. En attendant les événements, yàlla yàlla def jàmm ci réew mi, lépp ci jàmm la xaj. Waaw, tabaskeek toilette toog wàjji wàjji seggee nag njëwee ne xam nga bala bu grenade ku ko dégg doo tal wàjji. Waaleykum salaam.
Ah, ñoo ngi lay siyaar, Alaaji Asan.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, man de sëñ Fallou laa tudd, dëkk Touba.
Serigne Saliou.
Fallou.
Sëñ Fallou, ah, bisimilah.
Waaw, dama yow li ngay wax, man maa ngi lay déglu nag, saa wax maa ngi lay déglu, man kontaan naa ci yow lool, waaye dama bëggoon ñu ñaan ay yàlla may nu ay njiit yu gore te jub. May ñu ay attakat yoo xam ne dañuy maandu ba pare jub. Ñuy jokkale xibaar yi tamit, saa borom ba yàlla may ñu ñu jub ba ñu doylu ba pare bañ a doon ay ñuy jaxase. Jigéen ñi, saa borom ba yàlla may ñu bu ñu jaamoo yàlla pare topp seen borom kër. Xele yi, yàlla may ñu nu yar leen yar bu lislaam.
Macha Allah.
Loolu mooy set wi ci jub xocc leer naa ñu jóg fajar jëm penk, kon jàmm rek ay am.
Dëgg la.
Ñu bàyyi fa takk ñuul dëng jóg timis jëm soowu. Mooy iñaan. Mooy bon, mooy bëgg àdduna. Mooy réew, mooy dëng. Saa borom ba yàlla may ñu ñuy sax ci jaamu yàlla ak liggéey, moytu ko yàq, moytu ko tooñ, ba pare te doylu.
Amiin yaa rabbi. Yàlla ko yàlla defal.
Alaaji Asan, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou, wax ji rafet na, macha Allah, bettuñu ci am sëñ Fallou. Ñu waajal mbokk yi centenaire Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. RFM, gars yi jël nañ bagage yëpp, waajal ci yoon wi incha Allah. Asalaamualeykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Waaw.
Maa ngi lay ziar. Allo, allo, salaamaaleykum. Alaaji Asan.
Kooku du Martin.
Waaw, man la de, sa xarit la de.
Martin de, kon xanaa xar maa ngi ci buntu rajo bi. Ni ko Pape Cheikh waxee démb, nee na ndax Martin indeegul xar mi.
Yow sa xar day ñëw. Yow yaag Ablaye Diop seen xar day ñëw incha Allah.
Non, man du ma sekkee na jàmm am ci Sénégal rek, li ci des yëpp mën nañu ko gérer.
Waa gaa, yow moom Pape Cheikh day jox Ablaye Diop, man ma jox la.
Ablaye ngi rey de.
Non, Pape Cheikh day jox Ablaye, man ma jox la yow.
Jërëjëf Martin, bisimilah.
Ñi ngi rafetlu waxtaan bi.
Merci beaucoup.
Xam nga da nga ne bu ñu war a wax, bu ñu noppee rek dëkk bi tas. Yow damay am kontaan ak mbégte ci yow. Faale woo ku la ŋaañ, faale woo ku la neel baax na. Yow xam nga li ngay wax. Dëgg te dëgg moom. Am na ñu ko bëgg a dégg, am na ñu ko bëgg a dégg.
Moom la yàlla bëgg.
Kon yow ñun dañ lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Nga réew mi nag. Comme ni nga wax rek, du ab tànk ñooy taxaw, ku wax lu baax ñu saaga la, boo nee diw baax na ñu saaga la. Réew mi nag li may wax rek, kenn mënu ko yàq.
Dëgg la.
Ku ko nar a yàq, yow yaa ko yàq.
Incha Allah.
Xale yi nañu yeewu. Man de kenn gënul ma sama bopp, parce que nit ñi ñi ngi dem di régler seen problème te kenn yëgul, ba pare di bëgg woo doomu jàmm ne génn leen ngeen toj seen wala yàq. Loolu njiit. Li ñuy wax rek mooy njiit da nga war a muñ, du muñale. Te kuy jël réew, yaakaar naa ne waroo ko jël si ay xët ak ay bëmbëm wala la nga loon def ëllëg. Boo ko toogee ñu la koy def, est-ce que dana la neex tamit? Looloo ci jara ñaan.
Très bien, merci.
Si jërëjëf.
Merci Martin, jërëjëf, jërëjëf Ablaye. Ñu baral jéego yi 88 628 14 14.
El Hadj.
Waaw Oumar.
Ñu ngi lay ziar di la ñaanal yàlla.
Jërëjëf, bisimilah.
Xanaa di ñaan toujours si yow, xam nga yow neel almin rek fi see wax dëgg la. Sénégal kontaan si yow.
Yàlla nañ bokk lépp, Yàlla nañ ko bokk Sénégal yëpp, macha Allah.
Moom chaque suba moo xam yow nga toog wala Seydou Nourou Ba toog wala Barthélémy toog, ku mun a toon vraiment Seydou RFM chaque jour mu ngi bàyyi waaram si askan wi.
Jërëjëf.
Gis nga jàmm moom amul lu ko gën Si Séné ci si àdduna. Nañ ñaan Yàlla toujours jàmm. Man li may ñaan population bi mooy nañ jéem a góorgóorlu defar réew mi. Gis nga, du nguur mooy defar réew, sénégalais ñoo mën defar réew. Nguur day encadré, di joxe ay tegtal, di def lu mu war a def laa la, mais quant à defar réew bi, defar jikkoy, loolu Sénégal ñu Sénégal ñoo si war a ci taxaw laa la wax. Rawat na yow Alaaji Assane, yaa ngi def bu dégg bëccëg laa la wax si rajo bi, moo xam ne télé bi nga toog, moo xam si rajo bi nga toog, mel ne oustaz kii Alioune Sall bu Sud FM. Ñooñu ñu ngi defar réew mi laa la wax, ak Alaaji Iran Ndaw fale ci Sen TV.
Jërëjëf.
Vraiment nañu jéem a ci nekk benn, defar réew mi puis Sénégal mun a dem kanam.
Merci.
Actuellement nii ñun béykat yi laa la xam nga lan lañ tal. Alaaji Assane, lan lañ mun a amee ndox bu baawan, mun a lu tuut lu ñu am laa la mun a koo suul si suuf ji ci xaar Yàlla.
Dëgg la.
Borom kër yi actuellement li ñu koy laaloo, tabaski bi mu ngi ñëw point à l'horizon.
Omar, daaneelal rapidement, waaw.
Vraiment maa ngi la gërëm ba man du ma xocc yow. Maa ngi la gërëm ba sax di la ñaan Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf Sow, jërëjëf, jërëjëf. 9h20 sur la RFM. Lii di publicité yi moo waral gaawtu gi Ablaye. Waaw, mais ci micro lañ ne nag Ablaye, du ngeen ma parax paraxee ba ma wax lu ma war a wax, dama koy benn bennal parce que wax bu rëccee mënoo duggaat ci kër yëpp naan lii laa bëggoon wax. Waaw, ci réew mi dañu am ñoo xam ne buñ lay déglu xaar la baax, penalty yi la ñuy xaar. Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal leen ci, musal ci ñëpp. Waaye ni ma ko waxee encore une fois rek, Yàlla def jàmm ci réew mi te nu waxtaan, bu nu waxtaanee juboo. Waaw, yàgg nañ fay laqat yu gën a lëj yi fuuf. Sénégal judduwul démb ca du suba lay dee, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.